Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Chérif Abdullah mu yàgg fi te wér, defal ko bépp kilifa diine, di ñaan Yàlla mu defal ñu yiw, teggil ñu mbas mi. Di santati Yàlla rek ci may gi mu ñu may ñu dellu si ak yéen ci waxtaan wi nga xam ni mooy jeexitalu jàng ak jaamu Yàlla ci doomu aadama. Ñu tànnoon ci ñeenti valeur comme ni ma koy waxe. Ñu waxtaanee muñ, waxtaanee dal. Tey ñu fas yéene waxtaan bi nga xam ni lettre R la tàmbale. May wax ni itam bi ñu tànnee M bi ak D bi, nit ñi itam wax nañ ñu yeneen valeur yoo xam ni effectivement ci lay bokk, lu ci mel ni maandu, lu ci mel ni doylu. Waaye ni ma ko waxee rek, bi ñu war a waxtaanee tey, ginnaaw ba nga nekkee ci muñ, nekk ci dal, am nañu yaakaar ni bii ñu war a waxtaanee tey dina la yomb. Mbokk yi, pour ngeen xam ko, dama leen di laaj loo xam ni ci ay seconde war ngeen xalaat réponse bi lan la, te réponse bi moo war a doon li ñu war a waxtaanee. Mbokk yi, kiy jàng di jaamu Yàlla, waaye ginnaaw jàng beeg jaamu Yàlla bi, lu ko neex lay def, lu ko neex lay wax, lu ko neex lay lekk, lu ko neex lay naan. Pour yéen, nit kooku lan moo ko manqué? Li ko manqué, mbokk yi, te ñu war ko waxtaane tey, te képp ku mu manqué ginnaaw sa jàng boobu ak sa jaamu Yàlla googu, ci sama maandu, duma ne Yàlla du kontaan ci yow de, waaye boo moytuwul li ngay def ci erreur ci sa àdduna dina bari. Mbokk yi, valeur boobu mooy ràññee, baatu ràññee. Mbokk yi, pour ngeen xam importance su ràññee, Sidna Limaamu alayhi salaatu wasalaam daf ñu xamal ci xutbaam ni bokk na ci màndarga bi wane ni nit ki dafa yàqu wala dafa bon, ngeen baal ma ci kàddu gi, mooy suñu demee ba nit ki di lekk lu ko neex wala di jëfandikoo lu ko neex, te du lijjanti ndax li muy lekk wala li muy jëfandikoo dagan na wala daganul. Ngeen dégg ci ni jullit bi dafa war na ràññee li dagan ak li daganul. Jullit bi war na ràññee ay farataam, ay sunnaam ak i ngëneelam. Mbokk yi, jullit bi war na ràññee dëgg ak neen. Yow mi bëgg àgg ci sa boroom, soo ràññeewul dëgg ak neen, ci ban yoon ngay aw? Ndaxte day soo bëggee xam différence dëgg ak neen, sama maam Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu dafa wax ni dawlatul baatili saa wa dawlatul xaqi ila saa. Sama maam Sëriñ Tuuba nee na nguurug neen, maanaam lépp loo xam ne danga ko tabax cig neen, nee na loolu du yàgg, ci diir bu gàtt lay doon, dafay gaaw a màbb. Mu ne nag nguurug dëgg moom ba ilaa yawmi diin. Mu teg ci ni alxaqu saabitun, mu ne dëgg mooy sax. Wa amma al baatilu wa in ala fa zaahiqun wa saafilu. Mu ne ak neen nag lu mu kawe kawe kawe, ci naax saay lay mujj, te ci suuf lay mujj. Kon jullit war na ràññee dëgg, jullit war na ràññee neen, jullit war na ràññee li ko neex moom ak li neex Yàlla. Ndax yow li la neex, li neex sa bakken, des fois mu wuuteeg li neex Yàlla. Te ñun suñu jaamu Yàlla googu, li neex Yàlla rek ci lañu war a nekk. Moo tax sama maam Sëriñ Tuubaa ne man faala ma shaa laxiya ma saa. Képp ka nga xam ni yow lu la neex rek moo la yitteel, lu la neex rek ngay def, Nee na dinga dajeek lu la naqari. Kon jullit war na ràññee li ko neex, ràññee li neex Yàlla. Jullit war na ràññee lu baax, war a ràññee lu bon. Ndaxte Yàlla dafa ne laa yastawil xabiisu wa tayibu. Gis nga baax ba ila yawmi diin du mësa yem ak lu bon. Ndeem lu bon dafa bari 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 ci mujjug jamono ji, surtout ba mu yéem la. Bu mu bari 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 ba mu yéem la ba tax nga jël mbaax ak bon di leen tëkkale. Kon yow miy def lu baax, ndeem fi nga koy defee danga cee wéet lool. Ndeem saa yoo defee lu baax nit ñi lu bon lañ lay fay, bu mu tax mukk nga découragé ci lu baax li ngay def. Baax lu mu tuuti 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 bu ko xeeb naan jaruta def, bàmmee la tax. Waaye lu bon bu mu tuuti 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 ba nga ne garaawul, xaaral ma def ko. Li la koy may nag mooy nga ràññee diggante lu baax ak lu baaxul. Mbokk yi, jullit war nga ràññee loo war a def ak loo warta def. War nga ràññee loo war a wax ak loo warta wax. Ñàkk ràññee li nga war a wax ak li nga warta wax moo tax tey soo seetloo semaine yi ñu jàll yépp dangay gis magum jëmm, magum jëmm. Soo nee magum jëmm nag ci dëkk te ñu wax ni ay jullit lañu, mooy dañu am lu ñu gëm. Dangay ràññee ni ci internet bi léegi nit ñi ràññeetuñu lu ñu war a wax ak lu ñu warta wax. Moo tax fan la ñuy mujje wax lu la neex, nit ñi xas la, nga xëyaat magum jëmm di jéggalu. Lan moo ko fi jar? Li ko indi mooy ñàkk ràññee li nga war a wax ak li nga warta wax. Jullit war na ràññee li mu war a xool ak lu mu warta xool. Xool mënul ñàkk de, wax munta ñàkk, waaye war nga xam li nga ci war a def ci ñaar yooyu. Jullit war na ràññee fi mu war a dem ak fu mu warta dem, ndax fépp du fépp la jullit war a dem. Sa tànk bii war nga ko yëkkati di dox, waaye Baay Laay alayhi salaatu wasalaam daf la wax ni su dee fu baax demal, su dee fu bon la nag toogal. Waaye soo ràññeewul place bu baax, ràññeewul place bu bon, nooy réagir? Ndax bëri na fu nit ñi jàpp ni place bu baax la ca ñoom, waaye lañ fay jëf du doon lu baax. Kon soo ràññeewul li baax, place bu baax la ak la nga fa war a def, boo moytul ci réer ngay nekk. Jullit ñi, yéen ñi am alal, seen alal lu ngeen ko moom moom moom, na nga war a utee alal boobu war nga ko ràññee. Soo amee alal war nga ràññee loo ci war a def ak loo ci warul a def. Yow mi am xam-xam, sa xam-xam sax war nga ràññee ni nga ko war a utiliser. Yow jullit bi war nga ràññee kii sa moroom ak ki dul sa moroom. Yow jullit bi war nga ràññee ki la rus ak ki la ragal. Yow jullit bi war nga ràññee li nga moom ak li nga bokk ak nit ñi. War nga ràññee ki la bëgg ak ki la bañ. Yow kilifa gi war nga ràññee ki lay wax dëgg ak ki lay jay. Mbokk yi, xalaat leen ci ràññee. Ràññee dafa am solo. Moo tax soo demee ci wàlluk àtte ci droit pénal, soo dul ràññee, soo defee dara te ba nga koy def defoo ko ci ràññee, daan biñ lay daan dañ koy woyofal. Moom lañ tuddee le discernement aboli. Su fekkee ba ngay jëf la ngay jëf sak ràññee dafa dàqu. Ma jox leen exemple: ki naan sàngara ba xàmmeetul dara mu jam nit, keneen dara dalu ko, moom it mu jam nit. Ñoom ñaar suñ leen di àtte, ki nga xam ne dara dalu ko mi ngi akuk ràññeewam, xàmmee na gauche, xàmmee droite, xàmmee ki muy jàkkaarlool di ko jam.
Moom la ñuy gën a daan ki nga xam ni dafa naan sàngara ba ràññeetul li muy def. Moo tax lislaam wax la ni soo jëfandikoo loolu bul jege julli, ndax doo ràññee li nga war a wax ak li nga ko loo war a wax. Moo tax ràññee dafa am solo mbokk yi. Alxuraan bii ñuy jàng di ci def lu ne, di ko jàng ci ay fan, di ko jàng ci ay weer, di ko wàcce, di ko seet, di ko settantal, bokk na ci ay turam mooy ràññee. Alfurxaan, tabaraka allazi nazala alfurxaana ala abdihi li yakuna lil aalamina naziran. Alxuraan bokk na ci li ko tax a jóg mooy ñu amuk ràññee. Shahru ramadan allazi unzila fihi alquraanu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furxaan. Gis nga ni alxuraan bokk na ci li ko tax a jóg mbokk yi mooy ñu ràññee. Waaye mbokk yi, ràññee nu ñuy def ba am ko? Ndax am bët yu baax yii, suñu bët yi ñuy xoole, ndax am bët yu baax yu leer mooy tax a mën a ràññee? Ndax am xam-xam bu bari mooy tax a mën a ràññee, wala ñàkk xam-xam dalay tere ràññee? Mbokk yi, li ñu dal, li ñu waxtaane woon ca dal, pour soo bëggee am dal, daana ko rek même condition yi ci ngay aw pour mën a amu ko ràññee. Ndax ràññee leer la koo xam ni ci xol lay jóge, mooy doon leer bi nga xam ni moo lay niital lépp loo jàkkaarloo ba nga mën a ràññee li nga war a def ak li nga warul a def, may la nga ràññee li nga war a wax ak loo warta wax, li nga war a xalaat ak loo warta xalaat, ak lépp loo nga xam ni danga ci war a ràññee. Waaye leer googu dafa am loo xam ni des fois moo koy tere mu niital la ba nga ràññee. Wax naa sànq ni dañu tollu jamono joo xam ni ràññee daf fi xaw a manqué, ndax wax nañu ni da ngay gis ku jàng am xam-xam di jaamu Yàlla, waaye lu ko neex wax, lu ko neex def, ràññeetul xaalis biñ koy jox, xoolatul la ca dagan, la ca daganul, xàmmeetul lu mu moom, xàmmeetul lu mu bokk ak nit ñi, xàmmeetul lu mu war a lekk, xàmmeetul lañu ko la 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 lu ñu ko tere ak lu ñu ko digal. Kon mbokk yi, may wax ni leer googu ci ban xol lay nekk? Leer googu day nekk ci xol boo xam ni day fees dell ak ragal Yàlla. Leer googu gi di la may ngir nga ràññee dafay nekk ci xol boo xam ni dafay gëm Yàlla, day nekk ci xolu koo xam ni dafay ragal Yàlla, day nekk ci xolu koo xam ni lu ko Yàlla digal mu def, lu ko Yàlla tere mu bàyyi. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni nit ki saa yoo defee bàkkaar dafa am benn tomb, benn tache bu ñuul buy tafu ci sa xol. Su fekkee bàkkaar boobu wala bàkkaar yooyu tuub nga ko, jéggalu ko, fas yéene bañ ci jaaraat, gàkk-gàkk boobu, tache boobu, tomb bu ñuul boobu day deñ ci sa xol. Mais su fekkee da nga gën a nuuru ci bàkkaar yi, di gën a bàkkaar, tuuboo ko, tache boobu, gàkk boobu day gën a yaatu ci sa xol, dem ba muur sa xol. Su muuree sa xol nag, leer googu nga xam ni moo la war a may nga ràññee, leer googu dafay nëbbu. Yàlla nee na kalla bal raana ala xulubihim ma kaanu yaksibuun. Gis nga bàkkaar yooyu ngay def day dem ba day muur sa xol, dafay mel ni day xomaatal sa xol. Gis ngeen xomaat xomaat ni muy def weñ, noonu la bàkkaar yi di def ci sa xol. Maanaam luy gën di bàkkaar rek day gën a wàññi. Mi ngi mel ni benn torche booy gën a wàññi rek, benn lumière comme ça, lumière écran téléphone ni nga koy wàññee. Nee na looy gën a def bàkkaar rek, leer gi nga xam ni moo la war a mën a may ngay ràññee te mu jóge sa xol, leer googu dafay gën a wàññeeku. Xanaa muy tuub rek, di tuub rek, Yàlla jéggal ko. Gis nga sooy def ay bàkkaar, Yàlla nee na wallazina kazzabu bi ayatina summun wa bukmun fi dhulumaati. Gis nga looy gën a weddi Yàlla, loo koy gën a wan gannaaw, gis nga ndeysaan da ngay muuma. Waaw, ndeysaan, da ngay tëx, da ngay ne ci lëndëm, maanaam dootoo xam foo. Gis nga nit ku ne ci lëndëm, waaw, xam nga Yàlla su nee damay muur say bët, damay fatt say nopp, damay tëj sa gémmiñ, te yaa ngi xool de, yaa ngi xool. Am na koo xam mi ngi xool, mi ngi dox, mi ngi xool, mais Yàlla muur na ay bëtam. Noo koy comprendre? Mooy ay bëti xolam la Yàlla y muur. Noo koy comprendre? Ay noppi xolam la Yàlla y tëj. Noo koy comprendre? Kooku kat dootul am leer goo xam ne dina ko may muy ràññee. Gis nga ndeysaan, nga nekk ci lëndëm, doo xam fooy teg sa tànk. Kon mbokk yi, ci gàttal, suñu bëggee am ak ràññee, Yàlla nee na yaa ayyuha allazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furxaanan. Nee na su ngeen ma gëmee teg ci ragal ma, dinaa leen defal leer goo xam ni di ngeen mën a ràññee. Kon mbokk yi, encore une fois, gëm Yàlla, xam-xam bu bari, jàng day ànd ak ràññee. Waaw, ndax bari na ku am xam-xam lool te ràññee woo li yàllay def, te doo ràññee li yàllay bëgg. Déglul sama maam Libaas Ñang, waaw, mu ne ku am xam-xam te ràññee. Gis nga, waaw, te ràññee la wax, dane ku am xam-xam, am na ku am xam-xam te ràññeewul. Mu ne ku am xam-xam te ràññee leeri yonnen, danga war a xam ni Seydi jiite yoon wi. Waaw, mi ngi noonu mbokk yi, yal nañu ko Yàlla defal. Kon ñetteelu valeur boobu di commencer lettre R, ndeysaan, mooy ràññee. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Incha allah bii di ñëw, incha allah valeur bi ñuy tëjee mi ngi commencer lettre D nag. Te damay wax ni ginnaaw muñ, ginnaaw dal, ginnaaw ràññee, bii ñu bëgg waxtaanee nag, incha allah moo leen di couleur ñooñu ñëpp nag. Ndax muñ gi dafa am lu mu laaj, dal gi dafa am lu mu laaj, ràññee gi dafa am lu mu laaj, ndax moo leen di uuf ñooñu ñëpp. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.